Yi tey la altine, 7 fan ci weeru tamxarit ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 fan ci weeru ut ci atum 2001. 7 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na ci lépp. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanul bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma jéggal samay bakkaar bisu fayantoo ba. Allahumma axfir lii xatiati yawma diin. Xadiisu bis bi jëlee nañ ci Ibnu Abbas, Yàlla na leen Yàlla gërëm, mu wax ne: maa raaytu nabiya sallallahu alayhi wa sallam yataxarra siyaama yawmin faddalahu ala xayri illa hada al yawm, yawma ashura wa hada shahr, yaani shahra ramadan. Ibnu Abbas dafa wax ne mësumaa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nattale woor ab bis boo xam ne da koy gënal ci budul moom lu dul bis bi, te mooy bisub tamxarit ak weer bi, maanaam weeru koor. Xadis bi Buxaari moo ko nettali. Suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 38 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 38 simili, takkusaan 4 waxtu wu tegal 38 simili, timis 7 waxtu wu tegal 30 simili, gee 8 waxtu wu tegal 41 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu bu tegal 53 simili, di so 7 waxtu bu tegal 26 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.